Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yu tedd yi fi teew, suñu kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi, bokki taalibe yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen dalal jàmm ci pàkk bu laab bu teey bu sell bi ñu nekk, ci jataay bu am solo bii nga xam ne jataay la ngir waajal bis bu màgg boobu ñu jublu, di màggal bu ñuy fàttalikoo feeñ jamono Cheikh Mouhamadul Amin. Ci ndigalul kilifa yi, njabootu Cheikh Mouhamadul Amin di daayira bi nga xam ne moo lëkkale setaatam yi, ànd kook seen kilifa yu baax yépp, ñu waajal jataay bi war cee waxtaane tomb bu am solo boo xam ne yitteel na lool jullit ñépp, waaye yitteel na lool taalibe Cheikhul Khadim yépp. Te Cheikh Mouhamadul Amin mii nga xam ne moom la ñuy waajal bisam, bind ci lu am solo, lu yaatu lool, ba tax bokk yi bëgg loolee mu ca bind ñu tasaare ko, yaatal ko ba bokk taalibe yépp jot ci, ba xam ne tomb boobu bii kat yitteelool na lool Cheikh Mouhamadul Amin ni mu yitteele woon Cheikhul Khadim mi nga xam ne moom itam taxawaay bu am solo la taxaw ci tomb boobu, te mooy tawxiid. Mbokk yi, buñ ne tawxiid mooy jox yàlla li mu moom, jox yàlla cër bi nga xam ne ab cëram la, bokk ko kenn, nga ràññee ko bu baax ni ki nga xamee ne sëriñ bi radiyallahu anhu noonu la ko leerale. Xam naa kon waxtu wi mel na ne ñu ngi nodd noonu, waaye sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo di waxtaan mi ngi ni teew, moom sëriñ Moustapha, moom Cheikh Abdoul Aziz, moom sëriñ Baara, mu war ñu waxtaanal ci makaanatu tawxiid fi kitaabaat Cheikh Mouhamadinil Amin, muy wàccuwaay bi nga xam ne tawxiid am na ko lool ci mbindum Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Kon tomb boobu lañu sëriñ Xaadim war a indil. Xam naa kon bu ñu sëlmale rek bokk yi ñëw, bu ko defee sëriñ Xaadim tàmbali, ñu teewlu ko bu baax a baax. Su ko defee bu noppee li ci war topp ci ay waxtaan dal ci topp, insha allahu taala.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwaahidi al ahad alfard samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin alladi la yantiqu anil hawa alxaa'il man ataani faqad ataa Allah wa man asaani faqad asa Allah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man tabi'ahum bi imaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi yëkkati nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo yi, gën cee rafet, gën cee mat, boole ko ak ziyaar bu mu méngool, jëme ko ci mbooleem ñi ñu bokkal jotaayu lislaam bu tedd bi, mu jàll ba ci képp kuy dégg sunu kàddu ak fu mu mën a nekk. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa yu baax yi ñu bokkal jotaay bi, te Sëriñ Ibra Kane lim leen léegi. Ñuy am mbégte lool ci bokk ak ñoom jotaay bi, waaye ñuy beral nuyoo sunu mbokk yu baax yi bàyyi ko Kër Cheikh Mouhamadul Fadal, di leen siyaare bu baax, di leen dalal ci xol yu ubbiku yu fees dell ak mbégte ci jotaay bii nga xam ne ñoom ñoo ko moom, nga xam ne bu leen neexee ñu wax ne haadihi bidaatuna ruddat ilayna, lu ñu moom lañu leen delloo, kenn joxu leen lu ñu moomut. Fa ñu jóge seen kër la, waaye fii ñu ñëwit seen kër la. Ndax Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo waral jotaay bi ak Cheikh Mouhamadul Fadal ñoo bokk lépp ñoom ñaar. Dañuy wax ne jamono bi ñuy tàmbali liggéeyu jumaay Tuuba, te bi ñu ko tàmbalee ak bi fi Cheikh Mouhamadul Amin jógee di 4 at, ndax Sëriñ Abibu imam sunu maam ji nekkoon fii moo ma wax ci gémmiñam ne ma jumaa ji ama nasasin ci lañ ko fondement, Sëriñ Baara jóge fi ama dansasin, loolu 4 at la. Jamono bi ñuy liggéey jumaay Tuuba te Cheikh Mouhamadul Amin daa faral di ñëw ci liggéey bi. Bi mu ñëwee mu am garab gum baaxoo woon a toog, gannaaw bi ñu dagg garab gi ngir liggéey bee ko waral, mënee su koo ñàkk a dagg. Bi Cheikh Mouhamadul Amin ñëwee fekk ñu dagg ko, dafa wax ne xaaral ma dem ci garabu sama doomi ndey jële toog fa, jublu ci garab gi nekk buntu kër Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon bu nee sama doomi ndey dafa jubloo wax rek ne ñoo bokk ñaari waajur yépp. Loolu nag xam ngeen ko, te seen teewaay bu rafet bi itam dundal na loolu. Ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di ñaan sunu borom mu fayal ñu leen aw yiw te saxal ñu ci luy dundal mbokk gi ak lu koy rafetal ba faw. Ñuy ndokkeel daayira Safinatul Amaan bi nga xam ne ñooy sëti Cheikh Mouhamadul Amin yi organisé jotaay bii, ànd ko seen mbokk yi ñu ko bokkal muy sëti Cheikh Mouhamadul Moustapha yi, ndax ñoo ko bokk. Dañoo baaxoo su màggalu Mbàkke Kajoor bi jubsee ñuy amal jotaay yu mel nii ngir di ci fàttaliku dunduk Cheikh Mouhamadul Amin ak i jaar-jaaram. Loolu nag bu ñu ko dee def, jàppewuñu sunu bopp ay sët yuy fàttaliku seen maam, waaye dañoo jàppe sunu bopp ay taalibe yuy fàttaliku seen sëriñ, yoo xam ne jàpp nañ ne seen sëriñ bàyyee na leen ndono li gën ci ndono yi, ñu war koo sàmm sàmmin wu rafet. Loolu tax ñu di ko nafaraat ngir gën koo mën a jariñoo ak itam man cee jariñ képp ku bëgg a jariñoo. Dañoo xam ne tawhid moom thème d'actualité la, thème la boo xam ne du xewwi, jamono boo ko waxtaanee rek mu baax. Ñu wax ne nañ jël wàccuwaay bi nga xam ne moom la tawhid am ci biir mbindi Cheikh Mouhamadul Amin. Loolu nag bu ñu ko waxee jël ko comme thème bu ñu war a waxtaanee te andiwuñu téere spécial buñ ne moo ko bind ci tawhid, mën naa xaw a jaaxal ñenn ñi, Waaye bu ñu leeralee tawxiid mooy lan, leeral wàccukaay bu am solo bi mu am ci lislaam, leeral itam Cheikh Mouhamadul Amin mooy kan ci ab tënk, wax itam ay mbindam lan moo ci doonoon ay jublukaayam, maanaam lenn ci ay jublukaayam ci ay mbindam. Bu ñu ko waxee dañuy daal di am njort lu dëgër ci ne tawxiid war na ci am wàccuwaay bu kawe laata ñuy jàng dara ci mbind yooyu. Waaye bu ñu ko jàngee wala ñu jàng ca tuuti, dañuy fekk ne li ñuy jortoon moo nekk, mooy tawxiid am na wàccuwaay bu kawe ci mbindi Cheikh Mouhamadul Amin. Tawxiid mooy lan? Tawxiid baat la boo xam ne ñiy jàngale naxwu moom la ñuy tuddee masdar, muy loo xam ne day wane ab xew-xew, waaye wane wut ki ko def, wane wut itam ban jamono la xewe. Ñu di ko firee ci wolof wéetal, maanaam dara loo xam ne da nga ko wéetal, nga xam ne ëpput benn te itam nekkut luñ mën a xaaj. Moom nag bu ñu ko waxee ci wàllu diine, bu ñu waxee tawxiid, dañu ciy jublu saxalal sunu boroom ak wéet, maanaam kenn la ci jëmmam, kenn la ci jëfam, kenn la ci meloom, muy ki nga xam ne amul kenn ku ñu koy bokkaaleel wala ku ñu koy dendaleel, ndax moo bind lépp, moo moom lépp, lépp ci coobareem ak kàttanam ci lay dox. Mooy ki nga xam ne moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko, keneen yeyoowu ko. Tawxiid ci gàttal mooy nangul sunu boroom li mu doon te féete ko fa ko ab jaamam war a féete. Lu saraa yi bare bare rek lu paase wut loolu. Tawxiid boobu nag léeg-léeg ñu wax baatu xaqiida, léeg-léeg ñu wax baatu imaan, ndax baat yooyu donte bokkuñ lu ñuy firi itam seen jublukaay maanaa sorewut. Tawxiid boobu nag balaa mën a wér ci nit ki day wéetale Yàlla noonu ñu ko waxoon, ba noppi boole ci gëm malaaka yi, gëm itam téere yi wàcc bàyyi ko asamaan, gëm yonent yi Yàlla yónni, gëm itam bisu alaxira ba, gëm dogalu sunu borom bi. Yooyu ñooy ponki tawxiid. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne al imaanu an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wa tuumina bil xadari xayrihi wa sharrihi. Alxuraan wax ñu ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan ba'ida. Waxaat feneen ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadar. Tawxiid nag ni ñu ko xamee ci lislaam dañu cee xaw a am ak wuute ba waral ay kuréel yu bokkut sosu yoo xam ne dañoo wuute ci wàllu pas-pas. Léeg-léeg wuute ya doon wuute yu rëy, léeg-léeg itam mu nekk wuute yoo xam ne amul solo lool. Kuréel yooyu ñu mën cee tudd al mu'tasila ak al murji'a ak al jabriya, al xadariya, al rafida, al asariya, al maturidiya, al ashaariya ak yeneen. Bu ci ne Am na ay pas-pas yoo xam ne fas na ko te xaw caa wuute ak moroomam, waaye détaillé pas-pas yooyu itteeluñu ci jotaay bi. Xanaa dañuy leeral tuuti rek ci xaqiida ashariya mooy lan. Te li tax ñu koy leeral mooy Cheikh Mouhamadul Amin mi ñuy waxtaanee tawxiid ci ay mbindam, xaqiida boobu la amee woon. Te loolu bu ñu ko waxee jàpp naa ne kenn du ko weddi, ndax jamono ba mu fiy nekk xaqiida boobu mën nañu wax ne moo dajoon réew mi, miinuñ fi woon yeneen xaqaayid yu bokkut ak moom. Te itam bu dul kon ak loolu itam ñaari mbir dinañu ci doy sëkk tegtal. Benn bi mooy Serigne Touba sëriñam ci la nekkoon te mosu cee jóg. Ñaareel bi mooy gisuñ ci ay mbindam luy tegtale na nekkutoon ci pas-pas boobu muy alxaqida al ashariya. Xaqida ashariya dafa nekk niñ ko mën a waxee am ngir ci wàllu tawxiid boo xam ne dañu koy askan jëme ko ci imam bi ko sos muy Abul Hasan al Ashari mi nga xam ne mi ngi doon dund ci àddina ci ñetteelu siècle ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàpp ñeenteelu siècle. Ndax wax nañ ne bi ñeenteelu siècle bi amee 24 at ci la wuy ji boroomam ca Baxdaad. Ashari yi moom nag dañuy wax ne saxaaba boobu ñuy wax Abu Musa al Ashari radiyallahu anhu mooy maamam. Moom nag ngiram mi ñu koy askan ci wàllu tawxiid jubluwuñ ci ne dafa dajale ay xalaatam moom bind ko ci téere di convaincre nit ñi pour ñu gëm xalaatam yooyu le, waaye pas-pas bu sell bi nga xam ne ñoom moom la ñu doon ci taabi'oon yi, taabi'oon yi doon ko ci saxaaba yi, saxaaba yi jële ko ci alxuraan ak sunna. Pas-pas boobu rek la doon jàngale, yokku ca dara, wàññiwu ca dara. Muy pas-pas bu sell boo xam ne dañu jàpp ne balaa ngëmu nit di wér day saxal ngëm gi ci xolam, wax ko ci làmmiñam, jëfe ko ci ay cëram, boole ci dëppale ko ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy pas-pas boo xam ne du takk fiir menn mbokkum jullitam. Muy pas-pas boo xam ne amul dara loo xam ne borom ñeenti ngir yi dëppoo nañ ci mu wuute ak loola. Muy pas-pas boo xam ne dañuy jiital naqlu ci xaqlu, maanaam dañuy jiital seen xel, maanaam dañuy jiital annas la jubloo wax, mooy lu sax ci alxuraan ak sunna moom la ñuy jiital soog a jëfandikoo seen xel, waaye duñ jiital xel mukk ci annas, waaye dañuy jëfandikoo seen xel ngir dégg alxuraan ak sunna. Muy pas-pas boo xam ne lépp lu yàlla saxalal boppam wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalal ko ko, ñoom dañuy saxal loola fa ca seenub dégg àgg, la ca des ñu taawil ko. Muy pas-pas boo xam ne du ñu nuróole yàlla ak dara, du ñu ko dendale itam ak dara, waaye du ñu ko yokkal ci melo yëpp takkaayoo. Muy pas-pas boo xam ne ñi ëpp ci jullit ñi ci lañu nekk, amul benn sikki sàkka, rawatina boroom xam-xam yu mag yi. Donte ka nag ñenn ci waa jamono ñu ngi leen di faral di tuumaal tuuma yu bari yoo xam ne wérut. Ñenn ñi di wax ne pas-pas bi al ashari yi nekkoon bokkut ak bi ñu ko topp léegi nekk, te loolu du lu wér.
Ñenn ñi di wax ne boroom xam-xam yi ci bokkoon dañu cee mujj génn ci seen mujjug dund. Loolu it ay sos la. Ñenn ñi sax léeg-léeg di jël ay wax di leen ko taqal naan ñoo ko wax, fekk du seeni wax. Comme li ma wax léegi ne ñoom dañuy jiital an nafsu xalal xaqli wala yuxaddimoona al xaqla xalal nafs. Am na ñu leen di tuumaal na ñoom xel lañuy jiital ci nafs, waaye loolu moom du lu wér. Pas-pas la bu sell boo xam ne wuutewul dara ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee, saxaaba ya daa ko dunde noona. Tawxiid nag wàccuwaay bi mu am ci lislaam, wàccuwaay bu kawe la boo xam ne bu ñu ko bëggee xam mën nañoo xool rek ban àtte la ko lislaam jox. Àtte bi mooy waru gar la, te loolu kenn wuutewu ci. Waaye yëmut ci doon waru gar, waaye mooy li njëkk a war. Balaa dara war rek moom mooy war ba, moom mooy ñëw ba pare. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne awwalu ma awjabahu rahmaanu xathan ala mukallafin imaanu. Muy loo xam ne mooy cosaanul islaam, mooy cosaanam, di fondement itam. Nga xam ne ni fondement di mel ci tabax, noonu la tawxiid mel ci diine. Bu fondement amul, tabax mënta am, waaye bu tawxiid amul itam leneen mënta am ci wàllu diine. Nga xam ne suñu misaale woon diine ji ne dafa nekk yaramu doomu aadama wuy dund, dañu jàpp ne tawxiid mooy ruu gi. Bu ca jógee rek dund du mën a am. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne ka annama tawxiidu fii dal xaali ruuxun li diinillaahi zil jalaali. Tawxiid am bu mu am solo moo tax yonent bu sunu borom masa yónni rek ci la tàmbulee ab wooteem. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuxa ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy yebal Muaaz ibn Jabal muy dem Yaman, dane ko boo demee la nga leen di njëkk a woo na nekk tawxiid. Am gu mu am solo moo tax Luqmaan bi muy dénk doomam ji, laata mu naan ko aqimi salaata ba aaya ba jeex, lam ko njëkk wax mooy la tushrik billaahi, ndax moo war a jiitu. Bokk na ci liy tegtale ak amam solo mooy jaamu Yàlla la boo xam ne nit da ko war a taxoo bépp jamono. Bokkut ak yeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne dafa am waxtu wu ñu ko limité. Mel ni julli, fi nga kàbbare armal ba fi ngay sëlmale la yem. Koor, fi ngay jàppe ci fajar gi ba fi ñu doge la yem. Waaye bu dee tawxiid moom, bi nit ki yëgee ne jullit la te nangu ko rek, da ko war a taxoo ba ni muy faatoo, amul benn jamono bu mu war a teqale ko ak moom. Loolu moo tax ñu wax léegi ne thème d'actualité la, maanaam thème la boo xam ne jamono boo ko waxtaanee rek mu baax. Cheikh Mouhamadul Amin nag dafay jaamu sunu borom boo xam ne Yàlla miy jagleel ku ko soob lu ko soob moo ko defal ay jagle yu bari yu rëy. Mu bokk ca jagle yooyu lay xam-xam bu bari bu mu ko jox, ak itam cër bu rëy bu mu ko jox ci diine. Ndax xam nañ ne jamono bi mu tollee ci njàng amoon na tawat bi ko dal joo xam ne jële na ca làmmiñ wu ñàkk a leer, jële ca itam dégg bu ñàkk a neex, te loolu ngànt la woon ci mu jekku Alxuraan. Waaye li soob Yàlla ci moom mooy mu boole ko ci jaamam ñi mu donnloo Alxuraan. Summa awrasna alkitaaba allazina stafayna min ibadina. Waaye yemu ca, mu boole ko ci wa minhum saabixun bil xayraati bi isnillah. Jaami Yàlla yi nga xam ne tëlu ñoo noppalu ngir wut ngërëmul seen borom. Te loolu doy nañu ci sëkk tegtal li ko Cheikh Mouhamadul Fadal magam ji seereel ne ko laa yu jaarika fil maydaani min ahadin Fil ilmi wal xilmi aw fi diini wan nasabi. Cheikh Mamadou Lamine nag bi ko sunu boroom defalee jagle yooyu, dafa yëg ne war naa delloo Yàlla njukkal, te Yàlla du ko ñuy jariñ, du ko ñuy lor. Lim ko mënal mooy sant ko cant gu wér ak itam jariñal ko mbindeef yi. Loolu moo tax mu daa sant Yàlla jamono bu ne, di ko def itam ci anam yu rafet yu yéeme. Dañuy gis bi muy tàmbali Munawwirul Bunyaan mu wax ne alhamdulillahi hamdan yafuuqu hamda man hamidahu wa man yahmaduhu min ibadihi. Mu ne mi ngi sant Yàlla cant goo xam ne kawe na gépp cant bu ko ab jaamam masa sant, waaye kawe na itam gépp cant bu ko ab jaamam nar a sant. Loolu waxin la wu yéeme, waxin la wu kawe woo xam ne man moom xam naa sama jéego moo gàtt ba ëpp ci gëstu téere yi, waaye bariwut lu ma koy gis. Mu daa ñaan Yàlla jamono bu ne naan ko nag ma def ma nekk kuy jariñ mbindeef yi. Yaa samadu xal nii muzila dayri mixlaaxahu miftaaxa kulli xayri bijaahi xayril xalqi wal asxaabi fi nafi la azaalu kas saxaabi. Waxaat ne ko wa bii kullal bariyatin fa'i, na nga jariñ ci man mbindeef yëpp. Xam gu mu xam ne ku bëgg a jariñ nit mënta ñàkk nga fexe mu gindiku. Loolu moo tax mu daan ñaan Yàlla jamono bu ne naan ko Yàlla na nga gindi ci man mbindeef yi. Wal tajxalan nii yaa ilaahi sullama ila najaati wal huda bi maryama wal tahdi bi yaasal jalaalil xawma bi suuratil ahxaafi xablil yawma maa rumtuhu minka wa bihdil xawma. Loolu moo waral mu bokkoon ci jublukaayu mbindam lu gindi doomu aadama. Am na ci xasiidam bu mu waxee ne wa an takuna til xasiidatu sabab hudal lati yabghil huda duna sabab. Am na geneen xasiidaam bu mu ñaane ne sunu borom Yàlla nga def képp koo mokkal nga defal ko imaan, defal ko islaam, te loolu moo di ak gindiku. Wahab liman xafisa zan nisaama al yumna wal imaana wal islaama. Kon tawxiid su fekkee ne wàccuwaay bu koy boobu la am ci lislaam, Cheikh Mouhamadul Amin nekkoon jaamu sunu borom bu am yéenee jariñ nit ñi, te mu bokkoon ci jublukaayu mbindam lu gindi nit ñi. Kon dañuy jàpp bu wér ne tawxiid mënu caa ñàkk am wàccukaay, ndax kuy jariñ nit nga jariñ ko ci diineem fa la gëne, te diine itam dara jiituwu ca tawxiid, ndax sunu borom jiitalu dara ci tawxiid. Loolu moo waral ay mbindam tawxiid moo ci fees dell, ba mën nañoo wax ne bu doon jëmm la, boo ko xoolee tawxiid ngay gis, waaye boo ko làmbee itam tawxiid ngay daj. Ni ko tawxiid itteele moo tax mu daa ko ñaan sunu borom lu bari ci ay mbindam. Wahab lana bi suuratil insaani tawxiida rabbina bila kufraani. Ni mu ko itteele itam moo tax lépp luy yàq tawxiid wala lu koy gàkkal rek dadaa ñaan sunu borom na ko ci setal, na ko teqale ak loola bu faw. Wa taxiran xalbi minan nifaaxi wal kufri wa tuxyaani yaa xalaaqi. Ni ko tawxiid itteele moo tax saa bu dee ñaan Yàlla dara da ngay gis mu di ko bàkk ci turam yu rafet yi ak meloom yu tedd yi nga xam ne day saxal liñ tuddee as sifatu nafsiya ci tawxiid, muy al wujud. Waaye melo yi saxal itam as sifaatu salbiya, sifaatu salbiya yi nga xam ne dañuy dàq lépp lu yellut mu sori suñu borom, te mooy jiitug suñu borom ak desam ba faw ak wuuteem ak mbindeef yi ak doyloo boppam ak itam nekk bu mu nekk kenn ci jëmmam, ci jëfam ak ci meloom.
Waaye dañuy gis itam muy kañ sunu borom ci meloom yi tegtale ay maani ak ya cay juddoo, ñu di ko tudde ay maanawiya, ndax dafa jëfandikoo ci ay mbindam mboolem asmaaullahi husna yi, defe ko ci anam gu rafet goo xam ne jaam bi mu bàyyi ko da ngay xam ne teg na sunu borom fa mu ko war a teg kem kàttanam, ci saxalal ko lépp lu yelloo, waaye ci dàq lépp lu yellu ci moom mu sori ko. Moo tax ñuy gis mu naan wajih lana lutfan wa amnan yaa ahad yaa man taala lam yakun kufuwan ahad. Waxaat ne habliya ma arjuhu yaa maliki yaa samadan jalla ani shariki. Waxaat ne lakkal iraada.
Bokk yu tedd yi, ginnaaw bu nu santee Yàlla sunu borom, julli ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi kilifa yoon wépp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko Yàlla doole sàmm te dolli ko wér ba mu yeggale mboolem lu mu naal. Di nuyu itam di ziyaara Sëriñ Ahmadul Muxtaar yi nga xam ne mooy jëwriñi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha al Karim. Di nuyu itam di ziyaare Sëriñ Abo Mbàkke Fàllilu mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaye di nuyu itam di ziyaara Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi kër Cheikh Mouhamadul Lamine Baara ak mbooleem njabootu Sëriñ Baara. Di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi toog ci jataay bi di wéttali njaboot gi. Jataay bi li muy yàgg-yàgg teewul rekk ñu toog di ko teewlu. Sëriñ Cheikh Baara Abdul Ahad, Sëriñ Cheikh Coro, Sëriñ Sidi Muhammad, Sëriñ Baara Mahmoudan ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Jataay bii ma toog nag, daayiratu bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan, dañoo delloo njukkal Cheikh Mouhamadul Fadil, bëgg njukkal la dara bañ caa des, moo tax ñu sant ma jataay bii. Waaye wóor na ma ne néew na buntu kër booy fëgg ci Daarul Quddus te doo fa mën a fekk ku mën a toog ci jataay bi fees ko del. Néew na kër gooy fëgg ca guy mbind te doo fa mën a fekk koo xam ne mën naa toog ci jataay bi fees ko del. Kon bu ñu ko joxee jëmm ju mel ni sama jëmm ji, dañoo bëgg a wane rekk ne njukkal li ñuy njukkal Cheikh Mouhamadul Fadil bëgguñu dara des. Kon loolu ñu ngi leen ciy sant di leen ci gërëm. Fii nag su ma fi toogee dama fee am ay cër yu bari, ndax ki ñuy fàttaliku te bisam ne ci sunu kanam fii ak fan yu néew, am na wet goo xam ne su ma neexee ma ne ko baay muy sëriñ Baar, waaye am na wet goo xam ne dama naa ko maam. Wet gi nga xam ne dama naa ko maam mooy Cheikh Mouhamadul Fadil.
Njabootuk sëñ Baara gépp su ma neexee ma ne leen baay ndax sëñ Modou Baara, waaye ba tey su ma neexee ma ne leen maam ndax Cheikh Mouhamadou Fadil. Kon ay cëri cër laa am ci jataay bi, am ko ci bis bi. Sëriñ Cheikh Thioro mi ngi toog, mën na maa seere. Sëriñ Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo fi mujj ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara, su ma ko mosaa ziyaara dama naa ko Cheikh Sidi Mokhtar numéro 1, numéro 2 moo lay ziyaar, Cheikh Sidi Mokhtar numéro 2 moo lay ziyaar. Su ko defee day ree, ma ne ko ah, Yàlla def na la ngay numéro 1, nangul naa la ko, waaye may itam sama numéro 2 ji bañuma ci dara. Xam na ne ab sëtam mooy wax ak moom, su ko defee day ree. Am na bis sëriñ Isxaaq moom sëñ Bachir ne ma wax ma loo bëgg ma neexal la, yow mi reeloo sëriñ bi, ndax man xawma woon ne sëñ bi dana ree. Sëñ Cheikh Thioro daf ma daan wax ne ma bul fii gëj, ndax sëriñ bi dafa am xëy ba kenn du ko ñaaj, kenn du ko tooñ, waaye yow mi doon ci moom sët ba di ko tooñ ba di ko reeloo, yow waroo gëj ci sëñ Cheikh Sidi Muxtaar. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer.
Amiin.
Te taas ñu ci barkeem. Waxtaan wi nga xam ne moom la ñu bëgg a yëkkati, dañoo bëgg a laytaayal waxtaan wi ci ak bokk. Ak bokk ana ban dayo la am ci lislaam. Ak bokk ku bëgg mu jag ana noo koy defare, kon maanaam lan mooy defar ak mbokk. Su ma ci jógee waxtaane nag lan mooy yàq ak mbokk. Su ma ci jógee nag indi tuuti ci diggante ñaari kër yi, muy kër Cheikh Moustapha ak sëñ Baara ak kër sëñ Fall. Te loola su ma ci eggee waxtaan lay doon woo xam ne kilifa yi ñoom taxuñ ma di ko leeral ndax xam nañu ko, waaye li ëpp ci tuut tànk yi am na ci seen diggante yoo xam ne ay sew-sew la, xamuñu ko. Ak mbokk Yàlla moo ko sàkk. Sëriñ Saalixu Yàlla na ko Yàlla dolli ay ngërëm ak leer, mos na ma koo wax. Daf maa wax ma tontu ko, mu ne ma waaye ak bokk Yàllaa ko sàkk. Kon ak bokk Yàllaa ko sàkk, kenn du ko sàkkal sa bopp. Yàlla nag ba mu ko sàkkee ba noppi nag dafa am lum ca santaane. Dafa wax ne man maay raxmaan, maa sàkk rahim. Rahim mooy ak bokk. Mu ne baatu rahim maa ngi ko mi ngi soqi ko ci raxmaan. Kon képp ku ko jokk ma jokk la, waaye képp ku ko dagg ma dagg la. Ana rahmaan wa ana xalaqtu rahim wa shaqaqtu lahu isman min ismi, fa man wasalaha wasaltu wa man qataaha batattu. Kon ak bokk Yàlla nee na soo ko jokkee ma jokk la ci may la fan wu gudd, may la wér, may la tawfiq ak taysiir, barkeel say yëngatu ak say dal, barkeel sa njaboot, nga texe tey texe ëllëg. Waaye soo ko daggee ma dagg la ci gàttu fan, deegu ñaaw, ñàkk wërsëg. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Alquran nag wax lu bari ci ak mbokk. Doy na rek Yàlla li mu wax ne fa aati zal qurba xaqahu, mbokk mi la jege na nga ko jox àqam. Ak li mu wax ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaai dil qurba. Kon Yàlla li mu santaane muy rafetal, muy maandu, da caa boole nga jokk sa bokk. Jokk ak bokk sax dafa mel ni Mooy tax sa ngëm dëgg-dëgg ngëm mat. Ndax soo jokkul sa bokk, sa ngëm day woyof. Moo tax mu wax ne ku gëm Yàlla, gëm ne su ëllëgee loo def Yàlla fay la ko, del jokk sa bokk. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yasil rahima. Jokk ak bokk soo koy def, yaa ngi def santaane bi Yàlla. Yàlla moo ko santaane. Walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yusal. Kon soo koy def, yaa ngi def li Yàlla santaane. Jokk bokk soo ko dee def, xadis nee na danga boole gudd fan ak wërsëg. Te ñaar yooyu soo ko laajee murit mu ne la mucc ak mos. Ndax soo muccee gudd fan, waaye boo amee wërsëg da nga mos. Kon ku bëgg mucc bëgg a mos, da ngay jokk sa bokk. Xadis moo wax ne ku bëgg Yàlla yaatal sa wërsëg, guddal saw fan, féq saw fan, del jokk sa bokk. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsaa lahu fi athari fal yasil rahima. Jokk ak mbokk nag, mbokk yi, du caagee ne mooy ku la jokk nga jokk. Boo xewlee ku ca teew, su xewlee nga teew. Bu dee jàmm su la ndokkeelee, su amee jàmm nga ndokkeel ko, bu dee safaan su la jaalee, su amee safaan nga jaale ko. Loolu du jokk bokk, loolu fay bor la tudd. Da nga gis ndaw ko ndaa buy wax ne diw dey dafa baax, ñu ne mu ne ah moo gaaw ma gaaw, wala moo baax ci man ma baax ci moom, man ku baax ci man ma baax ci yow. Waaye mbokk yi, loolu du jokk ak bokk, loolu fay bor la. Te wolof day wax ne ku munta leble war a mën a fay bor. Kon mbir mi du fay bor, waaye mbir mi mooy leble. Moo tax xadis wax ne laysal waasilu bil mukaafi, kiy fay bor nee na jokkul bokk. Walakin al waasil alladi ida qutiat rahimuhu wasalaha. Nee na waaye kiy jokk ak bokk mooy koo xam ne bu ñu daggee ak bokkam moom da koy jokk. Koo xam ne danga ko soof, yow nga di ko ñuuxu, yombul. Koo xam ne danga koo soof, yow nga di ko jege. Koo xam ne dalaa bañ, yow nga di ko sopp. Koo xam ne dalaa sori, yow nga di ko jege. Koo xam ne dalaa xañ, yow nga di ko jox. Loolu mooy jokk ak bokk. Koo xam ne doo xewle ba mu dem te yow lu mu xewle nga dem, loolu mooy jokk ak bokk. Waaye soo dee fay bor nag, askor day fay bor, waaye jokkoo ak bokk. Dafa mos a am ku ñëw ci ngën ji mbindéef ne ko dama am bokk yoo xam ne dama leen di jokk, ñoom ñu di ma dagg, ma di leen jox, ñoom ñu may xañ, may rafetal jëm ci ñoom, ñoom ñuy jëf lu ñaaw jëm ci man. Mu ne ko bu fekkente ne ni nga ko wax noonu la demee de, ni nga ko waxee noonu la demee de, dangaa mel ni ku leen di xol ab gël, ku leen di xol ab gël. Ab gël gone yi mooy dóom bu tàng. Dangaa mel ni ku koy mëqaloo gël bu tàng. Mooy mi ngi jëf jëfi nitu safara. Mu ne ko te bu fekkente ne ni nga ko wax ni la demee de, dangaa mel ni ku leen di xol ab gël, te feek jógoo ci Yàlla moo lay taxawul boppam, sa cummikaay Yàlla moo koy téye, kenn du la mënal dara. Kon ndeke say mbokk di ñaawal ngay rafetal, say mbokk di la xañ nga di leen di jox, say mbokk di dagg yow ngay jokk, ndeke tuyaabam kenn xamul nu mu toll. Waaye mbokk yi, li gën a metti nag booy xool ci réew mi te muy réewum lislaam, ñu wax ne téeméer boo wàññi 95 juróom nangam jullit lañu, waaye booy xool li ëpp ci ak mbokk dañu koy dagg. Am na ci ñoo xam ne sax xamuñu seeni mbokk, am na ci ñoo xam ne xam nañu seeni mbokk waaye duñ ko dox.
Kenn ku nekk dafa téye boppam. Wolof nag am na lu mu lépp loo xam ne Yàlla bu mu doon dëgg, Yàlla tere. Wolof nee na ku rey say bokk say noon jeex, waaye lépp woowu Yàlla bu mu doon dëgg. Mbokk yi, ak bokk soo bëggee mu rafet, li nga koy jokke lu baree bari la, waaye tënk naa ci rek yi may bëgg a tudd. Mooy nga di ko seeti. Ak bokk dañ koy dox, nga di ko seeti. Mag ñi ñuy waxtaane daawuñ toog. Cheikh Moustapha da daan dem seeti sëñ Fallou, sëñ Fallou da daan seeti Cheikh Moustapha, sëñ Baara da daan seeti sëñ Bachirou, di seeti sëñ Fallou. Taif xam ngeen ne bi ko Cheikh Moustapha sañcee, sëñ Fallou ko tudd, moo ko wutal aw tur, moo ko seeti, mu ne ko yaa koy tudd rek, mu daal def ñaari baytam yooyee, yaa Taifan. Kon dañ daan seetante. Kon mbokk soo bëggee mu rafet, da ngay seete sa mbokk, di ko nemmiku, di ko laaj soo ko gisul. Ak mbokk soo bëggee mu rafet, sa mbokk na ko Yàlla def da nga ko koy def, def ko na ko Yàlla def. Yaa ngi dégg sax waxkat yi naan su ngeen ko defee ni ko Yàlla def mu noppal leen, waaye nag soo ko deful ni ko Yàlla def nag mu jaaxal la. Kon mbokk da nga koy def ni ko Yàlla def. Bu xamee ne defoo ko ni ko Yàlla def nag, seen diggante du neex. Ba ca tege mooy su la magee da nga koy wekk. Te loolu wax nañu ni Sëriñ Tuubaa nee na man alquran ak fonk kilifa da ko fekk ci askanu Mbàkke. Lu nekk andi na ko, waaye nee na mokkal alquran ak fonk kilifa fi laa ko fekk. Kon kilifa dañ koy fonk, waaye tam ndaw dañ koy yërëm. Kilifa na yërëm ndaw, ndax baayoo bu fàttali ko soxor xaleel, bu fekkente ne yërëmoo ko, amoo ci moom soxla, di ko jànn ba mu doon mag, su fàttali ko soxor. Ba ca tege moo di nit soo ko sa mbokk soo ko tanee da nga koy geesu, dana rafetal ak mbokk. Ba ca tege mooy bu la seetsee na nga feeñal mbég ak jàmm, waaye sa mbokk bu la seetsee nga mel ni danga am aw naqar ca seetsi ga, seen diggante du mën a neex. Ba ca tege mooy sa mbokk su ko Yàlla yëkkatee da nga koy yëkkati, mooy def ko na ko Yàlla def rek. Ba ca tege moo di sa mbokk su amee bànneex da nga koy bokk ak moom ba mu xam ko, su amee naqar da nga koy séddoo ak moom ba mu xam ko. Waaye ku am bànneex yow nga mel ni dalaa naqari, wala mu am naqar mel ni dalaa neex, seen diggante du mën a neex. Mbokk su la wooyee da nga koy wuy ji. Mbokk dee ko ñaanal ci lu mu yëg ak lu mu yëgul. Mbokk soo xamee ci moom lu baax na nga ko siiwal ba ñëpp xam ko, waaye boo xamee ci moom naka su dul noonu na nga ko gas suul. Gis nga képp koy waxtaane ay baax baaxam, wax ja di law di law ba àgg ca moom, soo yëgee ak soo yëgul am nga soppe. Waaye képp koo xamal ab safaan di ko waxtaane, wax jay law ba àgg ci moom, soo yëgee ak soo yëgul am nga noonu. Kon mbokk da ngay siiwal la nga xam ci moom ci lu baax, la ca des bu ca am soxla nanga ca teg sab tànk. Ba ca tege mooy mbokk bu yaramam naqaree da nga koy seeti, waaye nit ku tëdd ñépp di ko seet si seeti, yow seeti woo ko ba mu wér, bu ngeen dajee du ngeen mën a xoolante. Boo dee borom kersa doo ko mën a xool, te bu dee kuy jàpp dana am lu mu jàpp. Kon seeti ko tawat dana defaruk bokk. Waaye bu ñu ñëwee nag ci lay yàq ak mbokk, mooy am na ñoo xam ne dañoo xamul li Yàlla wax ci ak mbokk. Dañ ko xamul, moo tax ñu woyofal ak mbokk, moo tax ñuy dagg ak mbokk. Am na ñoo xam ne xam nañu ko, waaye dañ caa amul soxla. Ndax bari na ñoo xam ne li Yàlla digle amuñ ci soxla, Li Yàlla tere tam seen yoon néew ca. Te doy na sëkk raglu, yonent bi nee na kuy dagg ak mbokk doo dem àjjana. Laa yadxulul jannata qaati'u rahim. Bokk na ci ak ragloom, yonent bi nee na am na bàkkaar yoo xam ne suñu borom du ko nége ëllëg, ci àdduna lay tàmbali di ko wan borom. Mbokk soo ko sutee da ngay wàcc ba tolloog moom. Bokk na ci li yàq ak mbokk, sa mbokk jóg seet si la te amoo ci moom soxla, dalaloo ko, wala tam soo ko dalalee tam doo wax ak moom wax ju am solo. Dangaa fekk muy bëgg a génn, dangaa fekk mu xaw a sonn, demal ba ëllëg. Yooyu soo ko waxee mbokk te muy sa nawle, seen diggante du mën a neex. Bokk na ci li yàq ak mbokk nay, Yàlla mane la gan, sa mbokk néew doole te doo ko geesu. Ndax nit ñi ku am njariñ la ñu bëgg, ku amul njariñ kenn doyuwu ko dara. Doomu aadama kenn du ko def nenn, jariñoo rek. Soo amul njariñ nag nit ñi bàyyi la fa. Bokk na ci li yàq ak bokk mooy ñi nga xam ne dañuy daw di dàq àdduna ba duñu tal seeni mbokk, duñu tal seeni mbokk. Bokk na ci li yàq ak bokk mooy soo xewlee doo yëgal say bokk. Soo amee ngénte kenn du yëg, soo amee céet kenn du yëg, soo amee dëj kenn du yëg. Am na ñoo xam ne boo dee xewle te du ñu yëg, dañuy jàpp ne da nga leen a xeeb. Kon nag di yëgle xew, mag ñi dañ ko fonkoon. Bokk na ci li yàq ak bokk mooy ab sëy boo xam ne dafa tas. Wolof nee na sëyu mbokk su baaxee mbokk ga baax, waaye su yàqoo ñaare mbokk ga da yàqu. Bokk na ci li yàq ak bokk yeexa miraas. Nit génn àdduna am lu mu bàyyi, njaboot ga ko séq bëgg ñu séddale ko, am ñu ca teg seen tànk. Loola dana yàq ak bokk, ndax ñaare ñi jekk man seen bopp ñooy yeexal miraas. Bokk na ci li yàq ak bokk, Sina Omar ibn Xataab nee na bu ngeen amee bokk dee leen nemmi konte, waaye seeni kër su manee bañ a jege moo gën. Ndax nee na kër yu jege ñaare xale yi bu ñuy fo mën nañoo jàppante, te xale yi bu ñu jàppantee ñaare seeni yaay mën nañ caa bokk. Te bu ci seeni yaay bokkee ñaare am na ndaw kundaa yoo xam ne bu seen soxna mere ñu mer farag moom. Soo ko defee sa diggante sa mbokk mën na caa yàqoo. Kon yooyu yëpp yu mën a yàq ak bokk la. Diggante kër Cheikh Moustapha ak sëñ Baara ak kër sëñ Fallou nag, wax naa ko léegi, liñ ci mën a waxtaane te lépp di lu rafet, bu ñu ko doon jiim dañ fi fanaan, kenn mënu koo jeexal. Ndax li nga xam ne moo leen boole dafa bari. Lislaam rek moo leen jëkk a boole, te lislaam rek dafa doy ak bokk. Innamal mu'minuuna ixwa. Waaye ba ñu bokkee lislaam ba noppi dañoo bokk nag seenu bokk, bokk goo xam ne su lislaam amutoon sax teewul ñu bokk seenu bokk. Waaye ba ñu bokkee seenu bokk ba noppi nag dañoo bokkaat li nga xam ne nag mooy lépp, mooy bokk nag Cheikhuna Ahmadul Xadim. Kon liñ ciy waxtaane wax naa ko léegi, ndaw ñi nañ ci bàyyi xel ba xam ne kër yooyu ñi ko séq di ay ndaw war nañoo bàyyante xel. Ku dëkk kër Cheikh Moustapha wala kër sëñ Baara wala kër sëñ Fallu war nañoo bàyyante xel. Li tax ñu war a bàyyante xel nag, mag ñi ñoom xam nañu ko, sëñ Cheikh Thioro ñoom ñu xam nañ ko, sëñ Cheikh Baara xam na ko, sëñ Sidi xam na ko, waaye am na ci ndaw ñi ñoo xam ne amaana xamuñu ko. Ba ci jëkk mooy li ñu bari di waxtaane mooy Soxna Aminta Lo, yàlla na ko Yàlla dolli leer, ba mu nelawee fekk sëñ Baara toll ci ak ndaw ñu war koo saytu, sëriñ bi da ko jébbal soxna Awa Bousso, moo ko doon saytu. Loolu ñu bari xam nañu ko. Waaye nag lu tax sëriñ bi weesu fi ñëpp jébbal ko soxna Awa Bousso, loola mat a xam. Soxna Aminta ak soxna Awa lañu bokk ca seeni maam, sëriñ bi da koo xam. Xam ngeen ne maam Jaara Bousso bi mu wàcceeb liggéey te sëriñ bi am 10 at ak lu topp, ñu war koo saytu, sëriñ bi da ko jébbal soxna Faati Isa Diop, waajuru maam Thierno Birahim. Lu tax sëriñ bi weesu fa ñëpp jox ko soxna Faati Isa Diop? Dafa xam la ñu bokk. Ndax soxna Faati Isa Diop ak maam Jaara seen ñaari wayjur ñoo bokk benn baay. Maam Jaara koy wayjuram maam Astawaalo, maam Faati Isa koy wayjuram soxna Absatu Mbàkke. Ñoom ñaar ñoo bokk Ahmadu soxna Buso. Kon dañuy ñaar ñoo xam ne ñoo bokk daara waaye ñoo bokk ndey. Moo tax soxna Faati Isa taxawu sëriñ bi taxawaay boo xam ne sëñ Mad Lamin Jóob Dagana nee na, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, nee na soxna Faati Isa moo doon taxawu sëriñ bi ginnaaw soxna Jaara. Mu ne yaay nag day koo xam ne deesu ko fàtte, waaye bu yaay doon ku ñuy fàtte kon sëriñ bi dana fàtte soxna Jaara. Kon taxaw na ko. Dafa wax ne wa hiya al mutawalliyatu li amri cheikh baada wafaati ummihi fa kaadat tunsiihi iyaaha law amkan, fa kaadat tunsiihi iyaaha law amkan. Nee na bu yaay doon ku ñuy fàtte kon sëriñ bi dana fàtte soxna Jaara, ndax taxawaay bu soxna Faati bu soxna Faati Isa taxaw. Soxna Faati Isa nag ak maam Jaara seen ñaari wayjur yu jigéen ñoo bokk benn baay. Soxna Mareema Jaxate, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer, bi mu wàcceeb liggéey fekk booba sëriñ Chouaïbou toll ci ñu war koo saytu, sëriñ bi dafa seet ku mu ko dénk. Ana ku mu ko dénk? Maam Xëri Mbar, ndax booba ma ngay saytu doomam sëriñ Abdou Samad. Loo tax sëriñ bi weesu fi ñëpp tànn nag maam Xëri Mbar? Dafa xam la maam Xëri Mbar bokk ak soxna Mariama Jaxate, ndax maam Xëri Mbar soxna Joor Silla mooy waajuram, soxna Mariama Jaxate soxna Jang Silla mooy waajuram. Ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Kon maam Xëri Mbar ak soxna Mariama Jaxate ñoo bokk ndey. Moo tax sëriñ bi jël sëriñ Chouaïbou jox ko waajuram muy maam Xëri Mbar, mu boole ko ak sëriñ Abdou Samad doomam saytu leen. Loolu nag moo xew ci Sëriñ Baara. Bi soxna Aminta Lo nelawee, sëriñ bi moo ko jox soxna Awa Bousso mu saytu ko. Fekk soxna Awa mi ngi saytu soxna Mareema Kunta rakki sëñ Fallu. Lu tax mu jox ko soxna Awa? Manumbe Jóob, maam Manumbe Jóob mook maam Matar Numbe ñoo bokk ndey ak baay. Mooy magi sax Matar Numbe. Matar Numbe dafa am doom yu góor, moo tax mu yaatu gën a siiw. Kenn ak ñaar ñu jigéen képp la am. Manumbe Jóob, maam Manumbe Jóob nag ñaari doom yu jigéen la am, Tóoj Manumbe ak Anta Manumbe. Ñu naa ko Anta Dikke. Tóoj Manumbe nag mooy wayjuru Madun Mbay Tóoj, mu jur Tafsir Maxtaar Bintaloo, muy wayjur Soxna Amintaloo, muy wayjur Cheikh Moustapha al Karim ak Sëriñ Baara. Anta Manumbe mooy wayjuru Absatu Saasum Saar, muy wayjuru Mati Sànqe, muy wayjuru Umu Kalsoom Ñang, muy wayjuru Mati Ñang, muy wayjuru Soxna Awa Buso. Kon Soxna Awa Buso ak Soxna Aminta Lo seen ñaari maam yu jigéen ñoo bokk ndey ak baay.
Manumbe Jóob jur leen. Teewul nag Maam Matar Numbe xam ngeen na mu demee, mooy wajur Madou Faa Xujje, Njaga Isa, xëri maam Aminta Lo, Cheikh Moustapha ak sëñ Baara, loolu ñëpp xam nañ ko moom. Kon Anta Manumbe ñu naa ko Anta Dikke ak Tooñ Manumbe ñoo bokk ndey ak baay. Kee di maami sëñ Fàllu, kee di maami sëñ Baara ak Cheikh Moustapha al Karim. Kon sëriñ bi dafa jox jël sëñ Baara jox ko waajuram muy soxna Awa Bousso, fekk muy saytu nag soxna Mariama Kunta mi nga xam ne mooy rakki sëñ Fàllu. Loolu di benn. Ñaar, sëriñ Fàllu ak sëñ Baara ak Cheikh Moustapha bokk na ci li dox seen diggante te rafet ñu koy waxtaane, mooy sëñ Fàllu dafa teel a tudde doom Cheikh Moustapha muy sëriñ Modou Bousso Dieng. Waaye sëñ Fallou dafa teel a tudde doom sëñ Baara muy alxaaji Mouhamadou Lamine Baara. Nga xam ngeen sëñ Modou li mu màggee sëñ Baara lu tuuti la. Kon dafa teel a tudde Cheikh Moustapha, teel a tudde sëñ Baara. Te bokk na nag ci li rafetal ak bokk mooy tudde ko doom. Kon sëñ Fallou ba mu ko defee rek bu ca yemoon doy na sëkk rafetaay, waaye da caa yemul, dafa jël sëñ Modou Bousso Dieng jébbal ko Cheikh Moustapha, da ko tudde jébbal ko ko. Te loolu sëñ Modou Bousso Dieng moo ma ko wax, du ma ne dégg naa wala fekk naa mu ne man moom yàlla mu may nettali bañ koy jébbal Cheikh Moustapha, ne ma damaa jóge Touba ànd ak sëñ Fallou dem Lagan gane sëñ Cheikh Issa, dem Kaolack ci Alxaaji Ibrahima Niass, mu ne ma ñëw ci sa dëkku maam ba ca Saalum gane sa maam. Keroog la ne sa maam kii mooy sama taaw muy Moodu, dama bëgg nga ñaanal ko. Sa maam ne ko dana baax, nee na dana baax rek la wax. Dem Sokone kër Alaaji Ama dem bu Sokone, dem Mbuur kër sëñ Babacar Mbay, dem Louga sëñ Ahmadou Kabir Mbay, dem Pire Alaaji Amar Cissé, dem Tiwaawan ci sëñ Babacar Sy. Nee na bañ fa jógee nag la jaar Daaru Naim jox ma Cheikh Moustapha al Karim. Loolu sëñ Modou man moom yàlla mu di ma nettali ba mu ko koy jox nag la mu ko doon dénk. Ku toll ni Cheikh Moustapha boo ko dee jébbal turandoom da nga koy yàpp, la mu ko doon dénk lépp àgg na ci ak man. Bu dee alxaaji Baara man moom yàlla ba tey du lu ma foraatu wala lu ma fekke ci mbooloo muy wax, man moom yàlla maa ko laaj ne ko kañ lañ la jox sëñ Baara? Mu ne ma bi sëñ Fallou jógee Màkka 1928 sëñ Baara dafa ñëw Ndindi ne ko tey day yaari yitte moo ma tax a jóg, damaa ñëw ngir ndokkeel la ziyaar la ci yoonu Màkka wi, waaye damaa ñëw ngir sama turandoo wii di Mouhamadou Lamine dama koy jël si. Sëñ Fallou ne ko nangul naa la yaar yépp. Ma ne ko booba ndax dal nga jàng? Mu ne ma booba toll naa maa xalaq naa, booba am na fukki isib, 28 fekk na moom fukki isib. Loolu sëñ Baara moo ma ko wax. Wax ma nag ba mu ko yóbboo balal te sëñ Modou Amar ak ba mu fa nekkee guddi googu sëñ Baara seet see fekk muy taw, ndeke dee tàggatoo ak moom. Am na ci lu mu wax ci kaw, waaye am na loo xam ne ci biirum néeg la ma ko wax. Kon am sa mbokk tudde ko sa doom, ñaar ñu bokk ndey ak baay nga tudde leen doom, jox leen doom ya, ak rafetal mënu ko wees. Te loolu am na diggante sëñ Baara ak sëñ Fallou. Waaye Cheikh Moustapha am na Cheikh Mouhamadoul Fadil, xam ngeen ko. Yàlla na ko yàlla dolli ay leer.
Amiin amiin amiin.
Am na leneen lu rafet, mooy kan mooy taawub Cheikh Moustapha bu jigéen? Kan mooy taawam?
Soxna Xuja.
Soxna Mariamu.
Soxna Mariam, waaw, soxna Mariam Mbacke, waaw.
Soxna Mariamu, ana kuñ ko tudde? Soxna Mariamu Kunta, rakki sëñ Fallu. Loolu ndaw ñi xamuñu ko.
Déedéet, ñoom ñu xaw ma ko.
Moom mi nee na xamu ko.
Déedéet, wax dëgg yàlla xaw ma ko.
Soxna Mariamu, soxna Mariama Kunta lañu ko tudde, ndax soxna Mariama Kunta moo doon jigéenub Cheikh Moustapha ci soxna Aminta Lo, yaay soxna Mariamu. Li jigéen di taxawoo càmmiñam, Soxna Mariama Kunta moo ko taxawal Cheikh Moustapha ci soxna Aminta Lo. Moo tax mu taawlu mu tudde ko soxna Mariama Kunta, ñu naa ko soxna Mariama. Kon Cheikh Moustapha taawam ma ngi ko tudde rakki sëñ Fallu. Loola rafetal ak bokk mënu koo weesu. Bokk na ci li ñu séq te gone yu bari xamuñu ko. Am na soxna suñuy wax soxna Mariama Sëy. Soxna Mariama Sëy mook Cheikh Moustapha seen ñaari ndey ñoo bokk ndey ak baay. Ndax xam ngeen ne soxna Mariama Sëy mooy wajur sëñ Abdou Karim taawu sëñ Fallu. Soxna Mariama Sëy bokk ak Cheikh Moustapha ndey mooy wajur sëñ Abdou Karim taawu sëñ Fallu. Kon taawu sëñ Fallu jarbaatu Cheikh Moustapha la. Lenqe ndax soxna Mariama Sëy ak Cheikh Moustapha seen ñaari wajur yu jigéen ñoo bokk ndey ak baay. Cheikh Moustapha kon Cheikh Moustapha fab ab jigéenam jox sëñ Fallu mu jur taawub sëñ Fallu. Lool ak rafetal mënu ko weesu. Waaye ndax xam ngeen ne soxna Xadi Fatma mii fi jóge bu yàggut, yàlla na ko yàlla dolli leer. Ndax xam ngeen ne sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu moo ko jëkk a yor. Ndindi la nekkoon. Bu fa amoon njaboot tey ay doomam dañuy doon sëti sëñ Fallu, du doon sëti Cheikh Moustapha. Kon soxna Xadi Fatma mii taaw sëñ Fallu moo ko jëkk a yor. Loola boole ak bokk ak rafetal ak bokk mënu ko wees. Ndax xam ngeen ne soxna Waaloom sëñ Fallu mii fi nekk nga xam ne sët yi moo ci mag, sëti sëñ Tuubaa yëpp moo ci mag. Ndax xam ngeen ne soxna Waalo sëñ Fallu sëñ Moodu Baara la ko joxoon, moo ko yoroon. Sëñ Moodu Baara moo dëkkoo woon soxna Waalo. Ginnaawam bi mu wàcce liggéey lañ ko jox sëñ Moustapha Guèye Yarawaay. Waaye sëñ Moodu Baara moo jëkk dëkkoo soxna Waaloom sëñ Fallu. Loola rafetal ak bokk ak jaxase njaboot gi mënu ko wees. Ndax xam ngeen ne soxna benn sill, soxna benn sill doomi soxna Mariama Kunta rakki sëñ Fallu. Ndax xam ngeen ne sëñ Cheikh Fatma moo ko yoroon. Moo jur sax taawu sëñ Cheikh Fatma muy soxna yëmmu moo ko jur. Ak soxna Maam Faati Nayde mi fi nekk di rakki soxna yëmmu, soxna benn sill seen ndey jarbaatub sëñ Fallu. Soxna benn sill ndeyam ak sëñ Fallu ñoo bokk ndey ak baay. Kon jarbaatub sëñ Fallu moom la joxoon sëñ Cheikh Fatma. Te wax naa sànq ne jarbaatub Cheikh Moustapha moom la joxoon sëñ Fallu. Moo tax Maam Faati Nayde, soxna Maam Faati Nayde nekk fii ci Daarul Quddus di sëtub Cheikh Moustapha, waaye di sëtub sëñ Fallu, ndax ndeyam day jarbaatu sëñ Fallu. Loolu rafetal ak bokk mënu ko weesu. Ndax xam ngeen yéen ndaw ñi ne sëñ Fallu amoon nam soxna Fatma. Soxna Fatma waajuram mu jigéen ak sëñ Ablaye Jaxate ñoo bokk ndey ak baay. Ci jamono sëñ Saliou la fi jóge yàggut. Kon sëñ Fallu tudd na doom soxna Fatma, waajuru sëriñ Cheikh Fatma. Loolu ak rafetal mënu ko weesu. Ndax xam ngeen ne ba mu ko tuddee yëmu ca, da ko jox sëriñ Cheikh moo ko yoroon. Soxna Fatma mi muuru na sëriñ Cheikh ba noppi di doomi sëñ Fallu. Waaye ndax xam ngeen ne maam soxna Loo Jóob waajuru sëriñ Mbàkke Muhammad Tabba, yàlla na ko yàlla dolli leer. Ndax xam ngeen ne maam soxna Loo Jóob fi jigéen di féete càmmiñam, soxna benn taaw sëñ Fallu moo fa féete woon sëriñ Cheikh. Ni ñuy def nit su ganee àdduna leewu ko jox ko tur, soxna Mbeen moo leewu sëriñ Mbàkke Muhammad taaw sëñ Fallu. Soxna Mbeen moo leewu sëriñ Abdou Fatah moom Gaynde Fatma, ndax moo doon jigéenu Cheikh Fatma. Ndax loolu ak bokk gu rafet mën na ko weesu. Waaye xam ngeen ne yàggul soxna Xujje moom Cheikh Moustapha ma ngi nekkoon que sëñ Modou Bousso Dieng. Loo xam ngeen loolu moom yàggul.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Ndax soxna Xujje bëkki demu la fi jóge.
Dëgg la.
Waaye lu ñu baree bari xamul, ndax xam ngeen ne 1945 bi Cheikh Moustapha laqoo, ndax xam ngeen ne soxna Fatma waajuru sëriñ Cheikh, sëñ Fallou lañ ko dénk, moo ko yor 20 at, moo ko yor 20 at. Ndax xam ngeen loolu? 45 ba 65 sëñ Fallou moo dëkkoo soxna Fatma. Ndax ndaw ñi xam nañu loolu? Xamuñu ko. Soxna yi ne bokk ak sa moroomum jigéen kër, ngeen bokk boroom kër, teewul kenn ku nekk mën naa liggéeyal Yàlla ci sa moroom ak sa njabootu moroom. Ndax soxna Faati Isa dey liggéeyal na njabootam ci saytu gim saytu Serigne Touba. Soxna Xëri Mbar de liggéeyal na Serigne Touba ci saytu gim saytu Sëñ Chouaïb. Waaye soxna Aw Bousso liggéeyal na Sëñ Touba ci saytu gim saytu Sëñ Baara. Jamono jii nag jigéen su génnee àdduna, néew na lu ñuy fab doomam di ko jox ku mbokkal benn borom kër, néew na lu muy am. Jigéen ñu bari sax bu seen doom duggee seen néeg wujj ba génn, su ay bëtam xonqee ñu ne ko lum la def, xanaa dalaa dóor, xanaa dalaa màtt, xanaa dalaa xulli. Nga xam ne ñi ci wóolu seen morom mën nga leen a wàññi. Kon bu ñu xooloon ci soxna Jaar ak soxna Faati Isa ak soxna Mariama Jaxate ak maam Xëri Mbar ak soxna Aminta Lo ak soxna Awa Bousso roy leen, kon jikko yooyu dana jeex. Sëñ Baara nag li ci sëñ Xaadim Moustapha Abdou Aziz wax ma ni su ko weesu, nituk Yàlla la woon ku fees dell dell dell. Wax na ne qad baana lil xalqi maa qad niltu min sharafin man yatina yaxwi anwaaran wa asraara. Nee na bir na mbindeef yépp ne tedd nga Yàlla di joxe mi ngi ci sama loxo bii, ku bëgg leer ñëwal, ku bëgg mbóot ñëwal. Kon sëñ Baara ku fees dell la, kenn werantuwu ko. Sëñ Baara xam-xamam kenn werantuwu ko, waaye ñépp xam nañ ne li mu xam xamu ko ci aw jàng. Booy yër sax mbindam da nga koy jaawale ak mbindum Cheikhul Khadim. Mbindam day xeeñ mbindum Cheikhul Khadim, ñoo bokk nu ñu wax, seen uslub benn uslub la. Bind na lu bari ci sant Yàlla, bind na lu bari ci tagg Yàlla, bind na lu bari ci laabiire doomu aadama yi, bind na lu bari ci ñaan Yàlla. Way yii mu way sëñ Fàllu nag moom lay tëje ak ay bayit yu bare la, waaye dama cee jukki ñeenti bayit. Dane ko: lillahi darruka min cheikhin xawa rutaban qad zaanaha adabu naahika min adabi wala yujaarika fi lmaydaani min ahadin fi lilmi wal xilmi aw fi ljuudi wa nasabi abuka kaana mujiral mustajiri bihi wa anta mislu abika kaashiful kurabi qad fuqta fi karamin qad fuqta fi chiyamin qad fuqta fi adabin qad fuqta fi xasabi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Serigne Touba bu wóor a wóor, di nuyu borom pàkk bi, di ko jox nuyoo bu rëy, bu tedd, bu mag a mag, bu jóge ci rakkam Cheikh Abol Baraka, ñu teg ko ci loxol Serigne Ahmadul Maxtaar ak njabootu Daaru Xudoos yépp. Waaye du jël nuyoo bu tedd bu rëy teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Serigne Sidi Maxtaar moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Waaye nuyoo yu rafet yooyu yépp it duñ leen ko jox direct, dañ koy jël teg ko ci suñuy loxo suñu kilifa yi fi toog, muy Serigne Cheikh Bara Lahat, Serigne Ousmane Mbacké, Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, Serigne Sidi Mohamed moom Cheikh Abdoul Aziz ak Serigne Bara moom Serigne Dan Xarilo ak seen rakk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen nuyoole Bokk yi nga xam te ne bi ñoom lañ àndal ci délégation boobu, ñu ngi ci tudd Serigne Cheikh Serigne Sidi Maxtaar mi nga xam te ne wax ji mu wax fi doyoon na sëkk. Da ngeen a bari ay teraanga rek moo tax ñuy joxaat kaddu, waaye kaddu Serigne Sidi Maxtaar yóbbaale woon nañu ñun ñëpp, ndax mënuñu fee wax lu gën a rafet wala lu gën li wax. Ñëw na ànd ak ay doomi nijaayam ak doomi maamam ak lenn ci soxna yi nga xam te ne bi sëti Cheikh Modou Fadal lañ, te soxna maam Boussam sëñ Alaaji Baara jiitu ca, ak soxna jëtum sëñ Alaaji Baara ak njaboot gi ñu àndal ñëpp. Du jot ñu di ko lim ndax limoon nañ leen. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te mooy ko wér, ak njabootu Serigne Touba ak yëpp. Di leen jox nuyoo ko Cheikh Mouhamadoul Fadal, Cheikh Mouhamadoul Basir mi nga xam te ne bi moo topp ci Cheikh Aboul Baraka, ak Cheikh Abdoul Fatah mu yor seen kaddu, ak Cheikh Modou Mourtala mi nga xam ne mooy seen jëwriñ, ak njabootu Cheikh Modou Fadal yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen sant bu baax, di leen gërëm it bu baax. Maa ngi koy wax Serigne Sidi léegi, turandoo Cheikh Modou Fadal ci waajtaayu màggalu Mbàkke Kajoor duñ na guléet, ndax Yàlla dogal na jamonoy Serigne Sidi Maxtaar am na conférence bu ñu fa doon def boo xamante ne waajtaayu màggal ga la ca Mbàkke Kajoor, Cheikh Modou Fadal lañ ko tudde woon. Ñun ñi ñu àndoon def délégation dem teewal fa njabootu Cheikh Modou Fadal. Kon bu ñëwaatee tey jëlaat bis bi setaati Cheikh Modou Fadal, Cheikh Mouhamadoul Amine jëlaat bis bi delloowaat ko tudde ko Cheikh Modou Fadal. Alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ ci wax, ndax fekkee waral lépp. Te ni ko Sëriñ Sidi Maxtaar waxe léegi, lii mu fi wax ñu bari xamuñu ko woon, waaye nag wax dëgg Yàlla buñ ko méngalee ak lii sëtaat yi def, day mel ne xamoon nañ ci dara, waaye dañ doon nab nabi rek ngir bëgg dajeeg la neex mag ña. Alhamdulilah, Yàlla nañ ci dajeeg seen gërëm.
Amiin.
Cheikh Aboul Baraka mi ngi seereel Yàlla tabaaraka wa taala, seereel Sëñ Tuubaa mi nga xam ne gëmul lu dul moom, ak Cheikh Modou Fadal mi di sëriñ bi, di ko seereel jëwriñ Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Modou Amine ne lii lu rëy rëy ci moom, ndax ba fi sëtam yi ñëwee waxtaan ak moom, dafa woo ay njabootam ñi mën a ñëw teew waxtaan ceeg ñoom, ñi mënta ñëw it ñu woo leen téléphone waxtaane ko ak ñoom. Ba démb waxtaan na ci ak ñun ba yónnee ay ndaw sax suñu biir kër ngir bëgg ñu fonk bis bi. Kon yéen li ngeen waroon def lépp def ngeen ko, waaye ni ngeen xamal ne ki ngeen ko seqal muy Cheikh Aboul Baraka as gor la. Jëmmi garab bi Sëriñ Tuubaa car yi ñooy kër yi, ku jàpp na sa car képp di dara, fexeel ba dagg sa car génn ko ci garab gi. Su boobaa da nga xam ne borom garab gi rek kay dara. Sëriñ Tuubaa lenn la, kenn la, fenn lay nu ci waay daanoo rek noonu nga ca daq. Pas-pas ak yéene akuk taalibe, bëgg bañ a bëgg dara lu dul sëriñ bi, ci la ñuy defaroo tey ak ëllëg. Waaye mel ni la neex, di wax lu la neex, di def lu la neex, jàpp ne yaa gën a jege sëriñ bi, ne lu wóor ne yaa gën a sori sëriñ bi. Ndax sëriñ bi li mu bëgg mooy ku am pas-pas akuk taalibe ak foo mën a nekk, ne lu wóor ne yaa ngi keppaar. Waaye loo ko jege-jege wala lu nuru na jege-jege nga ko te nekku ci ay ndigalam wala ak pas-pas doonu taalibe, ne lu wóor ne yaa ko gën a sori. Kon ñun ñi nga xam te ne bii tey ñu ngi ñuy tudd Sëriñ Tuubaa, na ku nekk jàpp ne sa moroomay yow, yaay sa moroom. Bu ñu daraja xëcc, bu ñu àdduna xëcc, bu ñu mbooloo xëcc, bu ñu mbubb mu rafet xëcc, bu ñu kër gu rafet xëcc, bu ñu oto bu rafet xëcc, ndax yooyu yëpp lañ koy ba. Te bi ñuy tànn di ñu boole ak bokk, yooyu yëpp amu fi woon. Dañoo dab ci yoon wi, dañuy dem ba mu dab.
Dëgg la.
Dañuy dab rek ba mu dab. Képp koo xamante ne bi yaa ngi góorgóorlu ci li neex sëriñ bi, ne la wóor ne lépp lu baax mën na laa dab. Ndax yoonu baax ku ci nekk da nga dab lu baax, lu baax mën na laa dab. Yoonu baax ku ci nekk ne la wóor ne mën ngaa dab lu baax, waaye lu baax mën na laa dab. Pas-pas bi nga xamante ne bii daal moom lañu ànd ñun ñëpp, muy sëti Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Amine, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Bassir, ba ci kër Cheikh Mamadou Mourtada. Jàpp naa ne lenn la, mooy bëggante, jàppante, jéem a suuxat garab gi ba mu naat, am meññet, am ker, ba ku ci egsi man cee toog, ku xéewlu, ku bëgg a xéewlu man cee xéewlu, ku mar man cee naan. Loolu daal laa jàpp ne buñ ko defee danañ wóor ne ñu ngi ci li neex sëriñ bi. Waaye bu kenn ku nekk jàppee ci ker naan moo gën a naat, moo gën a neex, moo gën a saf, yi jël si duñ dara.
Na la wóor na yow mi koy wax yaa du dara, ndax nit day fonk boppam te jàpp bokk ay bokkam. Waaye taqalikook say bokk ngir lan àdduna wala daraja wala alal, na la wóor ne yooyu yëpp fi nga koy bax te bi nga ñëw indiwaale wu ci woon dara. Kon ñi nga xam te ne bii suñ borom moo la tànnal mu di bokk, te ak bokk kenn tànn ko ku dul Yàlla, waaye nag lay rafetal bokk gi ci bokk gi lay jóge. Te lii bokk yi def jël bis tudde ko Cheikh Modou Fadal, ñu ne déet ñu tuddewaat ko Cheikh Modou Fadal, luy dundal ak bokk la. Kon jërë ngeen jëf ci turu ki jiite daayira bi ba ci ki gën a tuuti, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ne leen wóor ne sëti Cheikh Modou Fadal yaa ngi nii ma àndal. Engagement bi ñu am mooy bi ngeen am rek, mooy jaxasoo doon benn, jàppoo jàppalante te Yàlla rek a tax. Man de fii laa nekk te jàpp naa ñëpp fa lañ nekk. Kenn ku nekk la sëñ bi waxoon, kii sa kilifa nga def kilifa, ki nga xam ne yaa ko mag nga yërëm ko te dimbale ko, ki mel ki tolloog yow nga def ko sa bopp. Bu ñu ko defee lépp baax. Ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu gi. Asalaamaaleykum.
Ñuy sant bu baax nag Lamp Fall FM ak Lamp Fall TV. Aliou Thioune bi Yàlla dogalee ba ñuy jóg di waajal liggéey bi, dañ koo woo ci Serigne Bara Jabaay, mu ne ko dinaa yebal Lamp Fall TV ak Lamp Fall FM. Boobu bañ tàmbalee ba léegi Lamp Fall FM moom mi ngi koy direct, Lamp Fall TV mi ngi koy filmé, nee na balaa màggal gi danaa ko teg te bu màggal gi danaa ko jël nag. Loolu nag as gor bu la defalee lu baax da koy sant ca kanam ña tax ñu def ko. Kon Serigne Cheikh, yow mi nga xam ne yaay kilifa gi, yaag Serigne Cheikh Bara Laat ak Serigne Sidi, ngeen xam ne Lamp Fall TV mi ngi koy filmé, incha allah dana ko teg. Kon ñu ngi koy sant te di ko gërëm Serigne Aliou, waaye ñi fi yebal ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax leen gërëm.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd ki, ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalu Sëriñ Ousmane mi nga xam ni moo fi teewal Baye Ahmadou Makhtar, ànd ak bokk yi ci wetam yépp, di Sëriñ Omar Mbacke mu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, teewal fi Sëriñ Abdourahmane ak ñi mu àndal, fekk fi Sëriñ Bara Lahat, Sëriñ Sidi Mbacke Abdoul Aziz, Sëriñ Cheikh Bara Abdoul Karim, feggoog soxna Maam Awa Mbacke mu Sëriñ Abdoul Karim ak soxna Ndey Fatma mu Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mu Sëriñ Dan mi nga xam ne mooy borom bés bi, ak ñi fi nekk ñëpp. Su ma tuddee ñooñu mën na yóbbaale ñi ci des. Ci ndigalul Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ni moom bis bi mooy suñu kilifa, nga xam ni lépp lu ñuy def ci ndigalam lañ koy defee. Ndax bi Yàlla dogalee a Cheikh Sidil Makhtar wuy ci boroomam, Sëriñ Moustapha woote ni léegi bis baa ngi noonu, ñépp bokk ta ànd waxtaan ni nañ koy waajal ci ay waxtaan ak i xam-xam. Ñu ñëw waxtaan ceeg Baye Ahmadou Makhtar, mu ne ànd na ci, joxe na ci ndigal, wante saa su ñëwatee nañu koy ubbee fii ci pàkk bu sell bi di Darou Khoudoss. Moo waral saa su jubsee Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Amin wooñu, man ak sëñ Bara Lahat ak sëñ Sidi ak ñi nga xam ne ñëpp ñoo bokk liggéey bi, ni nañu taxawu suñu doom yi, suñu jarbaat yi nga xam ni ñoo sos daairatu Safinatul Amaan, ñuy suñuy jarbaat ak suñuy doom di sëtaat Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Moo tax bi mu jubsee ñu ñëw ci sëriñ bi laaj ko ndigal, mu jox ñu ndigal. Kon maa ngi yëkkati sama kàddu ci seen ndigal di tatagal délégation bi nga xam ni moo bàyyi ko ci suñu waajur sëñ Abul Baraka xalifatu Cheikh Mouhamadul Fadil. Keroog ba mu ànd ak xale yi dem fa gunge leen, ñu laaj ko ndigal, ñaan ko, mu nangu ko lool te rafetlu ko, wax lu bari diggante sëñ Fallou ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, wax lu bari Digganteem ak Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, nga xam ni li Cheikh Sidi Makhtar doon wax lépp loolu daf koo dëggal. Mu ni dinaa ko ànd ak yéen ci saahir ak baatin. Loolee def na ko tey, mu yónnee fi délégation bu mag bii may bëgg a lim. Ba noppi ku woote aw nit tudde leen conférence kay yaa leen war a jox reer, waaye moom da caa boolewaat sax togg ay xéwal yu bari andi ko fii. Loolu mooy loo xam ne guléet ma mas koo gis. Kon maa ngi yëkkati sama kàddu di tatagal délégation bi nga xam ni mi ngi bàyyikoo ci suñu waajur boobu di sëñ Abu. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom guddal fanam may ko wér ba lépp lu mu nisar ci kër Cheikh Mouhamadul Fadal, nisar ko ci yoon bi, Yàlla dimbali ko mu mën ko def ànd ko rakkam yi sëñ Abdul Fatah, Cheikh Mouhamadul Mourtada ak ñi nga xam bàyyi sëñ Basiru ak ñi nga xam ñëpp njabootu sëñ Fallu lañ. Délégation boobu sëriñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Abdul Fatah moo ko jiite. Ñi ci ànd ñëpp dégg ngeen limees na leen fii. Waaye délégation bi gis naa ci sëriñ Galas Kaltoum ak Cheikh Sidi Makhtar Ka mi nga xam ni wax na fi wax yu am solo. Ñun li nekkoon ci suñu dënn yépp nekkoon ci suñu xel moom la ñu bëggoon sax wax ci diggante Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Bara, waaye nañu ko xalaate woon nu ko gën a jot gën koo rafet na la ko waxee. Kon Cheikh Sidi Makhtar ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal. Man de bokk nga ci ñi nga xam ni fu ma dégg seen kàddu danaan bàyyi lu ma doon def déglu leen ba ñu noppi, ndax dinaa ci dolleeku mbaa mu fàttaliku ci. Te loolu yaakaar naa ni dal na ñu bari ci say waxtaan ak ñi mel ni yow sëñ Mbàkke Abdourahmane, sëñ Afe Ñang, fu ma déggee seen kàddu lu ma doon def dinaa ko bàyyi déglu leen ba ngeen noppi. Kon yal na leen Yàlla sàmm, barkeel leen, leeral seen xam-xam bi barakat rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Moustapha nag di cant sant yeeg ngërëm yi mu koy tàmbalee ci ki nga xam ni moom lépp lu waay di def ci yoonu murit moom nga koy defal te moo ko moom te moo koy jiite, mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ñu ñaan Yàlla guddal fanam te may ko ak wér ba yéene ji mu yéene liggéey lislaam Yàlla may ko kàttan mu mën koo def. Ndax li am solo moo di xam-xam mooy tabax doomu aadama, te Cheikh Mouhamadou Mountakha nitu xam-xam la. Xam-xam li muy jariñ, waleeru xam-xam moo xam ko mu jaral ko ko. Kon ñu ñaanal ko Yàlla guddal fanam ba yéene jooju mu am ci liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal lislaam, suñu borom àggale ko bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te Yàlla dimbali ñu nag, Yàlla dimbali ñu leeral suñuy xel ak suñu xol ba ñu mën a dégg Cheikh Mouhamadou Mountakha fa mu nekk, ndax fu sori la nekk. Ndax li ñuy wax nafsul kaamila bu ko nafsul amara bëggee topp wala nafsul lawaama du yomb, waaye moom nañu dimbali rek te Yàlla dimbali ñu bañ mën koo dégg. Kon sëñ Xaadim, sëriñ baa ngi yóbbante ay cant ak i ngërëm ci sëriñ Abou Mbacké ak njabootu sëñ Fallou gépp. Li Seex Sidi Maxtaar Ka wax, sëñ Fallou mooy Seex sëñ Baara, Sëriñ Baara mooy sëñ Fallou. Wax na ko ci fànn yëpp. Ba sëñ Abo mi biñ demee yeesal na ko. Bi fi Seex Sidi Maxtaar nekkee daa ànd nag moom ci liggéey bi ci fànn yëpp, ba fab doomam duppee ko Seex Sidi Maxtaar. Tey ma nga ci këram. Keroog daf maa wax ne ma boo demee ne sëñ Moustapha fu mu nekk moom la fa nekkal. Loola muy firndeel ak di feddali alaaxa al matina allati jarat, maanaam mat alaaxa bi nga xam ni moo doon dox diggante mag ñu baax ñi. Nga xam ni junju nga fi, wax nga ko, leeral nga ko, waaye mënuma cee bañ a ñàkk tudd benn, muy sama xarit ba, sama waajur Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ni Moo jëkk nekk xalifa ci sëti Sëriñ Touba yi. Ku mas a toog ci moom fokk mu fàttali la diggante sëñ Fallou ak sëñ Bara ba wàcc si ci moom. Nga xam ni bi mu nekkee jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine, bi mu nekkee jëwriñu Cheikh Mouhamadou Fadel, wut sëñ Modou Bousso Dieng, ma ñëw ak tàkkusaan waxtaan seen moom ci màggal gi, bu la nee màggal ga maa ko moom, nu mu mën di demee damay ñëw. Daal di ñëw ànd ak waa kër sëñ Fallou, fekk ñuy def cérémonie officielle ca mbaar ma, mu yëkkati kàddu wax fa lam fa wax, ñëpp dégg ko. 2009 bi mu nekkee xalif Cheikhul Khadim, xalif général des mourides, mu ànd ak waa kër sëñ Fallou gépp, mbaa ñu ci ëpp ñëw nañu. Jataay ba keroog Cheikh Mouhamadou Mountakha bi fekkee na ko, Cheikh Baye Ahmadou Makhtar fekkee na ko, Serigne Cheikh Mbacké xalif Cheikh Abdoul Khadir fekkee na ko, ak ñu bëri. Mu wax fa wax joo xam ni yëkkati fa kàddu goo xam ni ku am dégg-dégg mbaa nga am xam-xamu leer di nga xam ne mi ngi tàggoo te mi ngi jox leen yi a Cheikh Sidi Makhtar. Loolee muy firndeel cofeel gu mu am ci sëñ Bara ak bëgg ak kóolute ak gëm. Man ku ko jege sëñ Bara, Alaaji Bara Fallu, ku ko jege xam ngeen cofeel gi mu amoon ci man. Su ma masaa ñëw néegam daf may téye léeg-léeg ba 1 heure du matin wala 2 heures du matin. Am na boo xam ne Thian Mamadou Thian moom ne si Cheikh dama ñibbi ba suba, boo toogee sa baay bi fi ngay fanaan. Su ma masaa wax mu ne ma su ma la xoolee da nga may fàttali sama tur ndax da ngaa niroog moom. Ma ne ko ah kon damaa fi gën a ñaaw. Loolu lépp nag day firndeel cofeel ak kóllëre gi nga xam ni moo amoon ci diggante man. Kon ni ko sëñ Cheikh Sidi Makhtar Ka leerale, sëñ Xaadim wax ko, loolu rek mooy li nga xam ni moo fi nekk. Kon sëriñ Xaadim, boo demee nga àggaleel ñu suñu waajuru sell woowu ni ko sëñ Moustapha nee na mi ngi sàkk ci moom ñaan fa mag ña tegoon seen tànk ak fa ñu yemoon, ñu ñaanal ko Yàlla kartan ba mën a àggale loolu lépp. Lii lépp nag dañ koy waajale bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ni ma ko waxee ci ak njaal benn, ñu sant ci Yàlla bu baax, njaboot gépp sant ci. Am na ñuy wax figéré ñu am ko ci yéen. Yéen ñi nga xam ni sëñ Axma, sëñ Saliou Bousso, ñoom sëñ Lamine ak yéen ñi bokk ci daayira bi yépp, ngeen di ay ndaw, li ngeen di def lépp mu waroon ñu war koo def, ngeen ñëw noppal ñu ci, jàppale ñu ci, te ëpp ñu ci Pastef nag, muy loo xam ne seen bopp ngeen koy def, ndax ëllëg si biir lépp ci seen loxo lay mujj, ndax dañ fay nekk noonu ak seeni maam. Tey seeni maam kenn nekkatu, seeni baay ak seeni yaay rek ñoo fi nekk. Kon su ëllëgee yéen a fi nekk. Kon taxawaay bu rafet bii ngeen taxaw, mu sell rafet, lépp tënku ci xam-xam. Sëriñ Moustapha xam na ko, yëg na ko, te ñi ngi leen ciy sant, ñi ngi leen ciy gërëm, ñi ngi leen ciy ñaanal. Te nitu Yàlla yëpp, muy awluyaa yi ak salixuun yi, nujabaa yi, anbiyaa yi, mursaluuna yi, ku ci mas di ñaan Yàlla suñu borom, li nga koy ñaan mooy doom ju baax ju la uutu téye sa ndono. Bu ñeen ndono nag, àddina taxul, alal taxul, fas taxul, ay étage taxul, ay oto taxul, mais ak njub. Zakaria la waxoon: wa inni xiftu mawaliya min waraa'i wa kaanat imra'ati aaqiran fa hab li waliyan, lu mu wax, yarisuni wa yarisu min aali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Maanaam trace boobu muy doon mooy ak njub, njub bi nekk ci nubuwa ak njub ak mbaax. Doom yi mel noonu lañ doon ñaan suñu borom mu taxaw leen ci. Tey ñun suñu xol seet na ci yéen. Ku xool suñu Xaadim mu suñu Moustapha Abdou Aziz, gis li mu wax, dégg leen yéen ñun ñëpp, suñu xel day dal ci loolu. Kon amal nañ leen cant boo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ngeen góorgóorlu, koo gis mu tege ci yoonu siraat mustaqim dina bari loolu ay pakk, dina bari ndog, waaye da ngay teg sa bët ca la ngay wut ak la ngay liggéey. Ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ni sooy sàkk lu baax, bul xool jafe-jafe yi ak pakk yeeg ndog yi, da ngay teg sa bët ca fay ga, soo ko ca tegee daf lay soññi. Kon góorgóorlu leen, ñi ngi ci seen kanam, ñi ngi seen ginnaaw, fas yéene ànd ak yéen lépp. Ndax man dëgg la ñëppay sant, waaye maa gën a sant man, Ndax Cheikh Sidi Makhtar bi muy jox sama waajur màggal gi, mu koy jox, ñu dem ci rajo yi, ci télé yi, di ca fanaan, di ñëw ba agsi fii, mu màgg ba génn. Loolu man maa ci gën a sant Yàlla, ndax ku yokkul wàññi nga. Kon sëñ Ibra Kane ñu ngi sant ñëpp, muy daayira yi nga xam ni daayira sëti doomi sëñ Tuubaa yi lañ, ak ñi fekk si Daaru Xudoos, nga xam ni ñoom itam ñoo bokk liggéey bi, waa kër Cheikh Moustapha yi ak Bawul Xadim yi, ba ñu taxawaay bi ngeen taxaw yëpp, sëñ Ousmane ñoom ñi nga xam ni ñoo sëñ si rek sëñ Cheikh Barala, saa suñu def CD wala CRD lépp ñoo koy ànd bu maal gi jàll. Kon seen alal la, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Ñuy ñaan suñu borom bu ñu nee suba la màggal gi, insha allahu danañ fab beneen conférence tudde ko sëñ Daaru Assane Ndiaye. Te loolu lépp xa daayira Safinatul Amaan bi ñoo koy def. Ca bisu màggal ba itam am na benn institut islamique boo xam ni incha allah danañ pose première pierre ba, loolu lépp seen liggéey la. Kon fas nañ yéene ànd ak yéen ñëpp di sant di gërëm, di yeesalaat sant yi ak ngërëm yi ci sëñ Xaadim, ndax wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na. Ndax conférence boobu nga xam ne mooy bi amoon 2010 bi Cheikh Sidi Matar xalifa général dañoo gis ni lépp sëñ Fallou ko moom, wante ginnaaw Alaaji Mouhamadou Lamine Bara dafay nekkal sëñ Touba, nekkal sëñ Fallou, moo taxoon ñu dara jàllale ko loolee. Waaw, suñu sañoon nag bis bu nekk lu ñuy def it dañ koy delloo sëñ Fallou, ndax sëñ Fallou moom sëñ Fallou ñëpp la, te Yàlla da ko may koo xam ni kenn fekk ko ci nag, moo am ci sëñ bi cër boo xam ni kenn fekk ko ci, ndax daa def loo sëñ bi loo xam ni itam wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ko. Kon sëñ Fallou moom salika fadlullah yuti man yasha. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëriñ Cheikh.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.